Wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amma ba'd. Gannaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Borom bi subhanahu wa taala ak bàyyi xel doxalin yonent bi alayhi salaatu wassalaam si diine ji, si suñuy wax, si suñuy pas-pas, si suñuy jikko ak suñu mbooleem jëf. Mbokk yi, ñu bokk xam ne bésu Ashura, ñu koy naan fukkeelu bés bi ci Tamxarit, bés bu màgg la ci bési Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala def ko def bés boo xam ne da ciy feeñal màggaayam, feeñal dooleem, feeñal victoire yi nga xamante ne moom la joxoon jaamam yu baax ya, waaye mu feeñal ci ay ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoonalal ñu ci bés boobu ñu woor ko ngir sant ci Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal bi mu dotti suñu kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ngëneelu koor boobu, waaye mu leeral payoor bu rëy bi nga xamante ne moom moo ci nekk. Ci xadiis Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina, dafa fekk yahuudi di woor bésu Ashura, fukkeelu fan bi ci Tamxarit. Mu ne leen: "Bii mooy ban bés?" Ñu ne ko: "Bii de bés bu baax la, bésu yiw la, bésu xéewal la, bésu ngañaay la. Bés bii ci la Borom bi subhanahu wa taala muccaloon banu Israil ci seen noon." Ñu ne Muusa woor bés boobu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: "Maa leen gën a yàlla ci Muusa alayhi salaatu wasalaam." Mu woor bés boobu, santaane ñu woor. Abu Qatada radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: woor bésu Ashura, yaakaar naa ne de Borom bi subhanahu wa taala dina ci far bàkkaari at mi génn, dina ci jéggal képp koo xam ne tàbbi woon na ci ay bàkkaar ci at mi weesu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wooree bésu Ashura, mu santaane ñu woor ko, dañ ko ne bés bii de bés la boo xam ne yahuudi ak nasaraan yi dañ koy màggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: "Kon nag insha Allah bu déwénee dañ koy boole juróom-ñeenteelu fan ba, mu nekk ñaari fan, juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi." Moom mi solo xadis bi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam toogul ba déwén, waaye Borom subhanahu wa taala daf kaa mujjee moom, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, dañuy jëlee ci ñetti xadis yooyu weesu ne woote yonent yi benn la, woote yonent yi du ñaari diine, benn diine la, moom mooy lislaam. Seeni fondement ci wàllu diine nit benn la, moo xam ci wàllu ngëm la, moo xam ci wéetal Borom bi subhanahu wa taala, moo xam ci cosaani jaamu Yàlla yi, wala ci jikko yi, wala ci la ñuy tere. Borom bi subhanahu wa taala fondement yi daf ko def mu nekk benn, mu nekk benn diine, te moom mooy lislaam. Kon amul diine boo xam ne ñu naan nii la tudd, bee tudd ne la, beneen tudd ne la, déedéet, benn la, muy al islam. Ki fi jiitu ba ki fi nar a mujj te nar a jaamu Borom bi subhanahu wa taala, ci diine boobu dong ngay nekk. Te jamono jii nag, diine bi nga xamante ne moom mooy bi valable bu wér mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Ñaareel ba, mbokk yi, mooy taxaw ci kanamu ci kenn ci yonent yi, défendre ko, dimbali ko, jàppale ko ci diineem. Dafa mel ni yaa ngi taxaw jàppale Dimbali mboolem yonent yi. Kon nag jullit ñi noonu lañu war a mel ak fu ñu mënta nekk, moo xam penku lañ nekk, moo xam dañoo nekk sowu, ak lu ñu mënta wuute, dañoo war di jàppalante. Ñetteel ba mooy yoonu ñi nga xamante ne moom mooy yonent yi weesu, seeni sharia mu nekk loo xam ne lu sax la, lu wér la, te jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taxawaay yii lañ ci mën a am. Benn, mu nekk ay mbir yoo xam ne lislaam ñëw na nasaxal ko, kon boobaa loolu du nekk sunu sharia. Wala lislaam ñëw saxal ko, bu ko saxalee nag boobaa dafay nekk sunu sharia, donte nekkoon na ci sharia yonent yi jiitu. Kon lépp loo xam ne rot na ci Alquran wala ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu, te amul fenn foo xam ne dañ kaa folli, loolu dafay nekk diine ñeel jullit ñi. Lu dul loolu rek du nekk diine. Ñetteel bi, mbokk yi, sant Borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam ak ci ay ngëneelam, dañ koy jëfe, du yem rek ci làmmiñ. Naam, làmmiñ da koy tudd, gannaaw bi nga xamante ne sax na ci xol ba ne xéewal yooyu bàyyeekul fenn lu dul ci borom jaam ñi, muy Borom bi subhanahu wa taala. Xol bi fas na ko, làmmiñ bi tudd na ko, waaye faw cër yi jëfe ko, comme ni mu xëyee fii ci li nga xamante ne moom mooy koor gi nga xamante ne ñooñu jiitu ñu te dégg lool diine woor nañ, mu yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci xéewal bi ko Borom bi subhanahu wa taala defal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw feddali ko. Kon nag sant Borom bi subhanahu wa taala ci ñetti mbir yooyu la. Xol bi fas na ko, làmmiñ bi tudd na ko, faw cër yi jëfe ko. Waaye nag faw mu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu nekk loo xam ne dañ kaa yoonal. Juróomeelu, mbokk yi, mooy woor bésu Ashura sunna la boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala da ciy far, da ciy effacé bàkkaar at mi weesu. Waaye bu dee lu ñu tuddee alkabair, muy bàkkaar yu rëy ya, duggul ci li ñuy effacé. Bàkkaar bu rëy li koy effacé ñaar la. Bàkkaar bu rëy muy alkabira wala alkabair, li koy effacé ñaar la: tuub bu sell, dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Tuuboo, faatu nga, yawmal qiyaam taxaw na, Yàlla jéggal la ci coobareem. Ñaar yooyu mooy mën a tuub bu sell, Borom bi subhanahu wa taala jéggal la fii ci àdduna. Tuubuloo, yawmal qiyaam ñëw na, Borom bi subhanahu wa taala ci coobareem, ci yërmandeem, mu jéggal la. Kon bu ñu la waxee yawmu Ashura wala yeneen bés yi, Borom bi subhanahu wa taala da ciy far bàkkaar yi, jàppal ne bàkkaar yu ndaw yi lañ ci wax. Loolu nag boo dajalee texte yëpp ci nga koy gisee, loolu yëpp ci benn yax. Waaye mboolem texte islam boo xoolee, mooy li ñuy far bàkkaar ci ne boo defee nangam jéggal nañ la, bàkkaar yu ndaw yi lañ ci jublu. Yu mag ya, li koy dindi mooy tuub bu sell, dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Juróom-ñaareel, mbokk yi, mooy li ñu yoonal ci bésu Ashura du lenn lu dul koor. Woor dong lañ ci yoonal. Du bésu dëj, du bésu tristesse, du bésu yuuxu, du bésu xotti ay yére, du bésu jël ay jaasi, ay paaka, ay yeneen di tuur sa deret ngir ne da nga am naqar, comme ni ko ñenn ñi defee, rawatina ñu tuddee ashia. Te ñooñu noon lañ ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ñu leen mënta woowee, noon lañ ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom nag dañoo ne comme Al-Xuseyn dañ kaa reyoon ci fukkeelu bés bi ci weeru Tamxarit ci atum 61, ñu jàppee loolu saa yu ñëwee ñu jàppee ko dëj. Waaye loolu amul ci islam. Rey boobu rey bu ñaaw la. Rey boobu borom xam-xam yi wax nañ ci ñaawlu ko, waaye fitna la boo xam ne doxoon na ci jullit ñi, te lu baax lañ ci wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko fekkee woon, donte ay njuumte am na, waaye seen jëf ñoom Borom bi subhanahu wa taala dina leen ko fay. Kon nag du dëj, waaye it du bésu Du bésu feet, du bésu ay way wala ay fecc, wala ay góor di nuru nuru ay jigéen, wala jigéen di nuru nuru ay góor. Du bésu taaru, du bésu tusngalu, du bésu rendi loo xam ne dañ ciy xéwloo yooyu, comme ni nga xamante ne alxawaarij, mooy ñu tudde al nawaasib, moom la ñuy def.